Kàddu yi du bari parce que bi ma la fekkee rek sama xel dafa dal. Moo tax bi ci leen, parce que man parrain bi dafa tukki. Bi muy tukki mu ni ma: "Grand daal, vraiment man fële bis bee dañ ma koo tuddee te yaa ma ci doy, su ma sañoon yaa cay dem." Ma ni ko amul benn problème, xam naa ni xat naa trop, mais nag dinaa ci teew. Donc bi ma ñëwee fekk la fi aussi, vraiment dogal dara wala ma fiy def dara ci seen kanam yéen. Waaw, moo tax ma ñëw ni la comme ji man gis naa la, yow laay daal di jiital rek. Ku wóoloo muy Mourtala Gueye, ni ma wóoloo ba jox ma, man tamit noonu laa la wóoloo rek. Xam nga moo tax kàddu yi sax day diis ci man. Ko Mourtala Gueye nag tukki rek moo tax wul, mais mi ngi am mbégte aussi ñaari mouvement yi nga xamante ni ñoo jël bis bu toll nii. Bu amoon lu ko dëgg-dëgg moo ciy teewal boppam ak une très forte moo ci kanam. Jaa ngeen jëf.